Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe As-Samadiyya, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar. Seeni ndongo, seenu taalibe ci gan ci kër gi, koy wax Sëñ Fàllu Sylla, nekk fii fi Njenne, di fi liggéeyal sëñ bi ci daara ak jàkka alxuraan. Di siyaar baax Sëñ Abdourahman Ñang mi nga xam ni moom lañ fi gën a ràññee, ndax moonu tàbbal ci liggéey bi, ak Sëñ Sàmb mi nga xam ne moo ñu dugal. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ginnaaw ak gan lañ kat, ñu fi nekk xamaguñu seeni tur, kon ñu ngi leen di fas yéene ànd seeg yéen liggéey bi. Di nuyu bu baax kilifa gi, muy Sëñ Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal bu baax moom it ak wér ak kàttan gum gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yi ak soññe bi nga xamante ni soññ na ko mbokki taalibe mi, te loolu mu wax lépp lu am solo la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa daara ji ñëpp, di jiite ci nuyu bi kilifa ak barab bi, Sëriñ Abdou Samad, di rafetlu kàddoom yi bu baax te di ko soññeekoo ci sunu bopp. Man nag li ma ci wax rek mooy nun taalibe Sëriñ Tuubaa yii nga xam ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa li ñuy déglu saa su nekk, moom lañ tànn, moom lañu doyloo. Bari na lu ñuy wax ci njàngaleem sëriñ bi ci sunu làmmiñ, waaye des nañ koo dund ci sunu xol ba muy feeñ ci sunu jëmm. Ndax mboolem yi kilifa yi di ñaxtu yëpp ak a naqarloo ko mettitloo ko tiislu, nun taalibe yi noo koy def. Te buñ bàyyi woon xel lii nuy jàng ci waxi sëriñ bi, di ko gis ci téere yi, di ko gis ci ay ndénkaaneem, te di ko dund ci sunu xol, dana feeñ ci sunuy cër. Te su boobaa benn jafe-jafe mën naa bañ a am. Ndax sëñ bi moom lim nu war a digal lépp digal nañu ko, lim nu war a moytandikoo loo lépp moytandikoo nañu ko. Buñ doon bàyyi xel loolu, kenn ku ne tàmbale ko ci sa jëmmi bopp ji, bañ a jéggi sa bopp di ko xool ci keneen. Junney doomu aadama wala 2000 doomu aadama wala 3000 doomu aadama mën nañoo teewee dencub kilifa, bokk ci jullee ga, ndax ñaan la te ñaan du doy foofa. Bokk ci gunge ba, teewu fa, buñ paree defal ko dog, defal dog mbooleem ñiñ fekk ca barab ba. Nu ko wàcc moom, nu mbooloo mi gën a bare mu gën a baax. Kon beraluñ kenn ne kii bu faatoo na ko ñeen na waajal jullee ko denc ko, ñi ca des jërut ñuy ñëw, donte fardu kifaaya la, bu ko ñeen ñi defee wàcc nañu ci des, waaye tiyaabo ji gi nekk moo tax kenn ku ne yéene sa bopp tiyaabo ji, yéene sa bopp, yéene aji dem ji tam tiyaabo ji. Kon mënoon nañ di ko teewee waxtu wu mën a doon, moo xam ginnaaw tisbaar lañ ko denc, ginnaaw tàkkusaan, moo xam 11 heures lañ ko denc, moo xam gee lañ ko denc, waxtu wu mën a doon mënoon nañoo ànd ci gunge ba denc ko, lu mbooloo mu bari bari, te kenn du déranger kenn, kenn du déranger kenn. Loolu nag la koy waral mooy ku ne nga xam yar ak teggin ji Sëñ Tuubaa jàngale, nga def ko ci yow te tàmbale ko ci sa bopp, di ko bàyyi xel ci sa bopp. Su boobaa doo déborder, doo déranger kenn, doo jël xàq kenn. Lu booloo bari bari bari, fa nga war a yem ngay yem, lay ci say cër képp ngay jël. Ndax lu ne am nay xeej, foo teew da nga xam xeej ya la leen war ca loola, ñoom ñu doxal ko, yow nga teey yem fañ la yem loo. Mënoon nañoo def 10,000 nit dajee, ñu def li ñu war a def lépp, ñëpp wëlbati ko waat ñibbi, te benn jafe-jafe du am. Loolu nag la ñu koy dimbalee mooy bàyyi xel njàngaleem sëriñ bi. Dafa am loo xam ne ñun dañ ko def slogan nii rek, waaye ñu ci bari bàyyiwuñ ko xel. Xam nga loolu sëriñ bi ne yoon wi mi ngi taxaw ci yett yi, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi.
Nit ku nekk su fexee ba ilmu naafi nekk ci moom, te mooy mu xam xam-xam yi koy jëriñ àdduna ak laaxira, rawatina xam-xamu tawxiid, fiq ak tasawuf yi nga xam ne ñoo koy dimbali ci li tax Yàlla sàkk indi ko fi mu mën koo jëfandikoo, te mooy jaamu Yàlla te sellal ko, di ko jëfee kemte lay kattanam te Yàlla tax ci amalu saalix, jëfandikoo al adabul mardi ci lépp lu dox ci diggam ak borom subhaanahu wa taala, mu xool teggin ya ko ca war, lépp lu dox ci diggam ak yonent bi mu xool teggin ya ko ca war, lépp lu dox ci digganteem ak mbokki jullitam yi mu xool teggin ya ko ca war, lépp lu ko war ci digganteem ak ay mbokki taalibe mu xool teggin ya ko ca war, lépp lu ko war ci digganteem ak njabootu boppam mu xool teggin ya ko ca war, ba noppi di sàmmwante ak teggin yo fu mu mën a toll, fu mu mën a nekk, bañ a xuusi ci lenn, bañ a déborder ci lenn, lu ñëw mu xool la ko ca war mu yem ca loola, bañ a jàll ci lu ko warut. La Sëñ Tuubaa noonu waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, jëmm ju ne nga xool xaq ja war ca moom nga sàmmal ko xaq jooju te Yàlla tax. Fukki junni nit mën nañoo dajee ci barab su boobaa te kenn du déborder. Waaye day mel ni ñun dañuy jël li ñu sëñ bi jàngal teg ko nele, kenn ku nekk nag bëgg a doxee sa xalaat, sa gis-gis, sa sañ-sañ. Ah, su boobaa tam yëf yi noonu rek lay mën a demee. Ñu jéggal lu baax.
Lu dëggu la ci dëkk bi yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla des ko war a warmaal, waa jéem foofu yi nga xam ne mooy fii wër sëriñ bi ak jumaa ji lépp nekk warmal ji fa war, waaye dëkk bi sax des ko war a bokk warmaal. Kon daal Yàlla na suñu borom dolli ko kàttan, dolli ko wér, dolli ko gën ko defal tawfiix, te nu bokk dugg ci biir ñun ñëpp man mën a jëfe mu yàgg digle, ñu yàgg jëfe ay ndigalam. Ñu jégalu bu baax a baax a baax tey ba siyaar ñëpp rek, tey tàllal ñëpp loxo dafa yéene ànd ak yéen liggéey bi. Ak jërë ngeen jëf.
Xam naa di dellusiwaat ci vocal bi nga xam ne sëriñ maam sëriñ Sam moo ko fi dugal, muy kàddu sëñ bi. Di siyaare bu baax kilifa yi ma fekk ci bunt bi, ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Muy ñaar ñi sëñ bi wax ne ñoo fi nekk, day lu am solo, di ab sew-sew. Muy ki nga xam ne darajam yegg na foofu, ku ànd si ak julliyam suñ borom jéggal la, ndax am na ñooñ seen daraja yegg na foofu. Seen lépp barke la, seen lépp ngërëm la, seen lépp ak njéggal la. Ñooñu nag ku ànd si jullee gi ñu leen di jullee, yow da ngay amul njéggal. Bu ko defee nag kookee bu fekkee ak julleem xuntoo neen ko, nëbbu ko ba ñu bari yëguñ ko, su boobaa day mel ni kon daneen xeeñ ñu bari ak njéggal. Day mel ni kon daneen xeeñ ñu bari ak njéggal, ndax am na ñooñ seen daraja yegg na foo xam ne ku bokk si jullee gi ñu leen jullee, yow da ngay seet wecc ci ay bàkkaar. Ñooñu nag bu fekkee nëbbu neen ko, kon day mel ni ñu bari des na leen xeeñ ak njéggal. Mooy ku njëkk ki. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne yitte woon a njéggal. Kooku it bu fekkee xuntoo neen ko ba tey, te am na ñooñ biñ bokkoon si jullee gi ñu jéggal ko, day mel ni kon boo seetee xeeñ neen ko ak njéggal. Waaw, ndax yaakaar naa ki fi bàyyeekoo moom biñ koy taxaw ni mbooloo mi, nu mbooloo mi gën a bëree moom moo gën. Bu mu juumul ci benn addis, 40 nit ñoo xam ne kenn mësu see bokkaale Yàlla, kuñ taxaw kuñ jullee Yàlla na la jéggal. Yaakaar naa lu ma 100 nit jëm kaw du ñàkk 40 yoo xam ne moom des na leen a seppi ni ñii masuñoo bokkaale Yàlla. Waaw, kon boo seetee ñaara ñun képp fi nekk, ki darajam yegg foofu, ku bokk ci jullee gi ñi jéggal ak ki yittoo njéggal. Waaw, muy am solo. Bu ko defee nag li si tegee moom mooy worma ji nga xam ne sëñ bi moom wax na ko. Waaw, ndax worma moom saa bu génnee si am mbir, saa bu génnee si ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ga amatul njëriñ, wala boog njëriñ la dina néew lool. Waaw, worma day lépp. Sëñ Tuubaa nag waxoon na ne worma ñett la, worma ñett la: worma sa digganteeg sa borom, worma sa digganteeg sa bopp, worma sa digganteeg say morom. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya Media Group noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara. Noo ngi jiital ci nuyu ak siyaar bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di sunu kilifa, di kilifa jotaay bi. Noo ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool Te gën ko dolli ak wér. Yàlla na ko Yàlla may mu dund 100 at yu ànd ko wér ak tal ak man, barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi siyaare bu baax ñu ngi ko bokkal ñëpp. Noo ngi yeew nuyoo bi ci Sëriñ Sàmb mi coordonné jotaay bi, di sant bu baax ñiy saytu liggéey bi ñëpp, Sëriñ Cheikh Bara Fall, waxtaan bu am solo bi, noo ngi ci sant bu baax, di nuyu mboolem koo xam ne rek bokk nañu ak moom jotaay bi. Nu fas yéene tàbbisi ci biir waxtaan bu am solo bi nga xam ne jóge na ci kàddu sëriñ bi.
Waaw, ndax sëñ bi daa wax ne mboolem li ñuy jàng ci téere yëpp daje na ci worma. Waaw, li ñuy jàng ci téere yëpp Sëñ Tuubaa dana daje na ci worma. Daal di wax ne worma nag ñett la: worma sa digganteeg sa boroom, worma sa digg ak sa bopp, worma sa digganteeg say morom. Daal di wax ne worma sa digganteeg sa boroom mooy toppi ndigalam, bàyyi ay tereem, santub dogalam. Worma sa digg ak sa bopp mooy loo bañ ñu di la ko net lil bul ko def, boo wéetee ak boo wéetli ko. Worma sa digganteeg say morom mooy loo bëggul ku lu ko def bul ko def kenn, te ku lu ko def nga jéggal ko. Kon worma moom boo seetee waaw day lépp. Waaw, bu defee nag kenn ku nekk jéem a yar sa bopp, say wax, say jëf, sa lépp. Waaw, ndax yaakaar naa ak taalibe moom day lépp. Waaw, gannaaw fanaa dëkkee la koor, fanaa ne la naafi la, ñàkk yar ñàkk teggin ba xam li ngay def Yàlla na ko nangoo la déet, Yàlla du si nangu dara. Waaw, del dëkkee woor, fanaa ne naafi la, waaye nag nang ko boole ñàkk yar gu mat sëkk sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom doomu aadama yi, ba xam li ngay def Yàlla na ko nangoo la déet. Kon yar ak teggin moom lu mu génn loolu amatul njariñ. Waaw, te nag barab boo xam ne ñëpp seen yaakaar teggiwul ko, seen yaakaar fa la jëm. Waaw, kiñ gën a fonk fa la nekk. Kana barab boobu bépp barab booy wormal barab boobu moo si rawati. Waaw, moo si rawati. Waaye daal yenn jëfin yi moom dem ba si barab boobu di wax yenn waxi ree, xaqataay, waxtaane mbiri àddina, di fotu ay sinab yu kenn xamul, sol ay dàll, sol mbaxana, loo xam ne daal miinuñ ko si yoon wi. Ndax sëñ bi ñu àndoon ak moom dañoo dëñ ak réer sa sëkk si seen borom. Tax dëgg Yàlla amul kenn koo xam ne daan nga ñëw si kër sëñ bi ñu ne ah moom kat ba ñu nuyu sëñ bi daa sol ay daal, wala daa sol mbaxana, wala daa taxaw jox ko benn loxo, amul. Wax dëgg Yàlla lool bind la boo xam ne ñëpp dañ see war di jàng. Waaw, ñëpp dañ see war a jàng, ndax kat ak taalibe moom képp ku ñuy naw si yoon wi, képp ku ñuy respecté ci yoon wi, ak taalibe képp moo tax ñu respecté ko, ak taalibe képp moo tax ñu warmal ko, te mooy yar ak teggin yu mat sëkk rek. Waaye nag jamono ji daal moom li ñuy dund moom yéeme na, yéeme na lool.
Kay audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moom day kàddu yi sëriñ bi wax, xam naa xel ni lu yàgg yëngu la ci xol yi waroon mi pas-pas yi nga xam ni dañoo ëmbal sëriñ bi wor ma ju rëy te di ko dund. Lii moom yàgg naa yëngal seeni xol, te amaana am na ci ñooñ dañ caa néew pexe, ndax sañuñu ca àddu ngir doon xam fu nu war a tàmbali ak fu nu war a yem. Ndokk nag bi mu xamee moom sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, ne lii actualité la bu mat a waxtaane ngir ñi xamul xam, ngir ñi ci mënta àddu man caa sukkandikoo, man caa wax lool mën naa jural ñépp ak defaraat ay toogaay. Waaye man sax la ma cay waxee, bu dee côté worma bi moom ñu bari àddu nañ ci, waaye fi ma ci bëgg a waxee mooy li ma wattandiku de mooy fexe ba xeebeel dugg ci xoli taalibe yi. Loolu daal moom gis naa yu baree bari tàmbalee juddu, te nit ñi ay nit rekk lañ. Nit day bari na lu muy wormaal, ump gaa tax, ump ga lam ko umpa tax, waaye bari na lool bu ci tegee bët lu mu rëy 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 dootu ko jox wàccuwaayam ko war a jox. Waa gis nag bu njëkk nii kilifa yi daan def, donte ni sax xëy na nii daa ëpp yërmaane, muy gën ngee siiw ak gën ngee yaatu. Waaye nan delluwaat ci ana lu tax nuy defar xabru kilifa yi, ana lu tax te ñu xalaat ni bàyyi noonu xabru bi moo ëpp yërmande, moo ëpp yërmande. Donte ni lii wàññiwu ci dara, waaye lee daa ëpp yërmande. Bàyyi ko mu ubbi ko, samaan si tiim ko, taw taw ci yooyu yëpp yërmande ci biir. Waaye xoli mbindeef yi yëg-yëg buñ am ci ñoom, bàyyi guñ leen bàyyi xel, cofeel gu rëy guñ leen ëmbal, tax na kenn ci taalibe yi amul tolluwaay yu mën a am grandeur tiim barab yooyu ca na mu nekke, te soppiku woo soppiku gu doy doy kiimaan. Moo tax ñu wormaale ko nii ñu ko wormaale, xasiyata bañ cee gaañ mbaa bañ cee lor benn mbindeef, ndax yëngu-yëngu yooyu taalibe bi di def bu tiimoon barab yooyu mën naa àgg ci ñàkk gi wormaal juddu ci, mën na caa judd. Kon nag loolu itam mënees na ko tawiile ci lii, muy kilifa gu wàcc liggéey, ñu jéem ko suturaal ba denc ko, yëgal ko taalibe yi nag. Lii tàmbalee xew, waxtu sàngam lañuy denc ci kilifa ak sàngam, mboolem taalibe yi ku ne bëgg def sab géew, sinapër yi ñëw, tiktoker yi ñëw, ñee ni ay jàngkat lañ, ñii di ay gone yu xamul dara, ku ne ku ne ku ne ku ne bëgg ñëw, ku ne indaale saw melokaan. Nga xam ni ba ci koobu yaay buy ñëw da ngay gis ñu de ko def live, koobu yaay sàngam a ngi ñëw, ñoo ngi bëgg denc sëñ bi ndeysaan. Sëñ bi loolu lii bu wéyee dana doy kiimaan de, ndax nit ñi de ay nit rek lañ. Man nag loolu fi dama caa mën a yem, maam nit ñi ay nit rek lañ, nit ñi ay nit rek lañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya Group Média, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi borom déggat bi nga xam ni dana kenn la ci sunu biir, di sunu mbokkum taalibe mu nuy laabire. Waaye nag jamaa mën naa nekk ci biir xeer mbaa ci biir suuf. Waaw, ñun xoole woon la kenn ci sunu biir, xam nañ fi nga doon ci moom. Waaye nag waxin wi dana tax xëy na man ma am lu ma la sañ a wax. Mooy kat nag lii yóbbu na fitu ku ne, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne la nga yëg metti na lool. Mooy kii fi bàyyi ko day ku mata wormaal, te dëkk bépp waroon a yëg ne kilifa gu mag bàyyi ko na fi, ndax day doomi Cheikh Moustapha al Karim ji fi mujj. Maanaam man Sëñ Ahmadou Mokhtar ci boppam barkeelu laa ko doon xoolee. Waaye nag nit ñi seen yëg-yëg léegi dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax, seen worma. Te li ci ëpp nag wallahi du seenu mbon, seen ñàkk xam la. Ndax yéen di amuleen ñu bon, ñu ngeen yar ba ñu noppi, ñu mel nañu war a mel, ak ñu juddoo ci seen biir, ñu jàngal leen te xam-xam bi ci yoon wi akub taalube des moo ci ëpp rek. Ndax gone yu bari fa ñu daggee seen jàng du foofa, te jotuñoo gëstu dara ci mbirum taalibe. Kon day mel ni seenu dëkk Tuubaa li ci ëpp léegi aada dong la, dañ faa dëkk ni gone yi Cees dëkkee Cees ak ni gone yi Mbuur dëkkee Mbuur.
Ma jàpp ne nag lii mooy nit jara sos kuréel, jara jóg. Mooy nag As-Samadiyya Groupe Média mii mbooloo mi fi nekk, ku mel ni sëñ Maxtaar Fay, ku mel ni Cheikh Bara Fall, ku mel ni Cheikh Ibra Fall Lamp, ak ñenn ci ñi nga xam ne sañu ma leen a tudd ndax ay kilifa rek ñoo fi ne. Sos kuréel goo xam ne mbooloo ma ca nekk ñëpp boroom xam-xam lañu te dëkk ci dëkk bi, te xam dëkk bi, xam war may dëkk bi. Ñi nga ko séqal ñëpp ngeen bokk moom dëkk bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax ku ko yeggee mu bëgg nag léeg-léeg gannaaw tàkkusaanuk ajjuma bu ko sëñ aboom sëñ Fàllu maye, nga woo sëriñ Abibu, ngeen seet penc mu yaatu ci moomeeluk sëñ Fàllu, ngeen dem fa toog, wala jànnatu, wala Madiyaana, wala guy mbind kafe rek, ndaw ñi génn ñu waxtaane war may dëkk bi, waxtaane cosaanu dëkk bi ak li dëkk bi doon. Du doon événement boo xam ni événement wala sax yebal nit fi barab ci digal kilifa ga génn, ñu waxtaane ko fa. Lii daal moom li ñuy wax tournée, lii daa jara def tournée biir Touba boo xam ne moom ku mel ni sëñ Abdou Samad mii moo koy piloté, bu fa mënut di teewit ñu koy coordonné ci kii Touba quartier boo gis ci kilifteef la nekk. Kon nag kilifa yooyu ak lii nga xam ne mooy li xew te rëy te naqari te métti, ñu waxtaane ko ci penc yi, soññ nit ñi, delloo siwaat seeni xel. Nit ñi dañu xamul de, xamuñu de, dofuñu, reewuñu, dañu xamul. Te it li leen fab bi bari na, te bokk na ci li leen fab bi téléphone yii ñu yor. Jàpp nañ ni war nañoo mën a sax am image yu ñuy dugal kilifa ci biir këram gu mujj. Diw ñëw na, diw ñëw na, diw ñëw na. Ak it ñoo xam ne fab nañu sinap def ko métier, imposé ko nit ñi ba xàmmeetuñ fu ñu war a sinap ak fu ñu warta sinap, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Barab bu ñuy wormaal ci Tuuba la tax ñu koy wormaal lu ñu mën a nettali la daanaka, ndax sëriñ bee fa jaar wala moo ko wormaalaloon boppam ba du fa soli dàll diggante néegam bu mujj bii ak diggante jullikaayu it bii, mu ne fi juróom-ñaari at du fi sol dàll, ak feneen ak feneen ak feneen. Kon nag loolu lépp lu ñu war a jàngal nit ñi la, waxtaan ak ñoom, xamal leen, laabiire leen, wër dëkk bépp, quartier bu ci ne boroom xam-xam dem fa ci ndigal, fekk fa kilifa ga, toog waxtaan, soññe, coordonné ak daayira yi nekk ci quartier boobu, dekkalaat daayira yi nekk biir Touba, taxawu leen ba fabaat sunuy ndaw tegaat leen ci yoon. Lii liggéey bu rëy la laaj, taxawaay bu rëy la laaj, waaye bu ñu ko naqarloo mettitlu ko mu jàll, bu ëllëgee nga gis leneen. Am na kilifa goo xam ne bi ma ko gisee gannaaw bi ñu dencee sëñ Aatu Jaañ, dafa mel ni ku sibiru, ne ma cëy nit ñi, ma ne ko ah, mu ne ma ndeke njaw des naw xam benn de, ma ne ko cëy ñi de ñu ngi noonu rek. Mu ne ma man de téléphone yii ci biir armeel yi nga xam ne nit ñi ba ñu ñëw filmer sax barab yi, waaw ñu noonu moom, ah man de yërëm naa leen, kon de booy ba nga dolli leen ñaan te dolli taxawaay, daal laa ci xam, di ko jéggalu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar bu baax, di jaajëfal sëriñ Abdou Samad ci taxawaay bi ak yitte ji ak pas-pas bi, di ko sant bu baax ci soññee yi muy soññee ci li nga xam ne moo nu amal njëriñ tey ak ëllëg. Ndax ab taalibe kat ki koy dimbali di ko xalal yoon wa nga xam te ne nii ci lay war a jaar, bu ci jaaree bu dajee ak boroomam siggi, bu dajee ko kilifaam siggi, kookee moom na xam ne amel na ko wax dëgg Yàlla ndimbal lu kawe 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 kawe. Te itam nag Kenn ku ne war naa dolli pas-pas ci sa digganteeg sëriñ bi, ndax dëkk bi de ku fi dëkk wala nga yaakaar sëriñ bi ak foo ko mën a yaakaare, xam nga yaakaar gi nga yaakaar Sëriñ Tuubaa lum la jariñ loo xam ne bu jéemutoon ëllëg sax tey jii jar na wormaal sëriñ bi ak njabootam ak barabam. Sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ak barabam, ndax sëriñ bi mboolem lu ko laal ci sëriñ bi la. Ku yaakaar Sëriñ Tuubaa it ci njabootu sëriñ bi nga, kon war ma ji danga ko war a maasale ci diggante li jege sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ak sa moroomam dong mi nga dajeel dong ci kaw yoon. War nga ko wormaal ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne ni moo sàkk doomu aadama ba noppi digle ne da ko fonk moom ci boppam. Ba noppi nag taalibe bi bu ne doon alali Sëriñ Tuubaa, te alal ju ne na borom tollu, alal ji mën naa am daraja yi joo xam ne nii tollu alal yi tolloowuñ ay daraja, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa day daraja yi Sëriñ Tuubaa ji day tax mën naa am martaba mu kawe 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 ngir doon gi mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa, ndax loolu sëñ bi fàggul. Kon wormaal sëriñ bi ak li ko wër ak li ko jege, fu waay toll sax boo jegewutoon sëñ bi sax war ngay worma ngir xam ne xel ku la gis war a nawe ci yow Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Waaw, worma ji nga xam ne ni sëñ Abdou Samad mi ngi koy soññee ci li jege Sëñ Tuubaa, wallahi al-azim, worma jooju noonu fépp la ko sëñ bi jëmale. Ànd na ma ak sëriñ bi diggante Safa ak Marwa, samay tànk ma ragal mu fut, ma sol samay dàll, mu ne ma Moustapha barab bi màgg na lool di te nga sumi sa dàll yi. Wallahi al-azim, lii may wax nii Yàlla ma bind te wër na ma ne wér na. Waaw, mu ne ma barab bi war màgg na lool, ñu baax jaar nañ fi ba tey, waxuma sax màggaayu barab bi, waaye ñu fi jaar rek jar na sumi say dàll. Ma ne ko ah, sama tànk yi day la bañ ma futt. Mu ne ma waaye fii daal day barab boo xam ne ni moom mat naa dolli war ma, wallahi al-azim. Kon bu ko dee santaane fii ci kër Sëñ Tuubaa gii, loolu di ngeen xam ne lu matale la. Moom ci boppam ku bari war ma la, bu ku ko miin doo gis sax ak basang képp, ak fu mu mën a dem ak fu mu mën a doon, du ci tegu daal lu mokk ci àdduna. Loolu nag wax dëgg Yàlla, kuy jàngale mbir te nekk ca ña ngay jàngal war nañoo mën a dégg say xalaat te di ko wéyee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi siyaare waat bu baax ku tedd ki Sëriñ Abdou Samad ibnu Sëriñ Souhaïbou, di amaat mbégte mu yaatu lool, waaye di yeesalaat sunu pas-pas ak sunu taalibe, jaaree ko it ci jëmmam ngir moo dox sunu digg ak Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk nag. Waaye kàddoom yi doon kàddu yoo xam ne buñ ko soñoon a wax day mel ni soxlawul sax commentaire, kenn ku nekk rek boo ko teewloo dana am wet goo xam ne boo fugloonte ak sa xol danga xam la nga ci moom nga jël ko parce que yéene jëfe ngir xam ne njëriñul àddina ak alaaxira ñeel la te muy dëgg di lu wér. Ndax ci biir kàddu yu soññee yi dafa amaat yeneen i soññee yu bokkut ak kàddu yu soññee yi, te li may wax képp ku teewlu kàddu yi danga ko xam, ndax kiy wax wax ji ci biir wax ji moom wax na ne moom sëñ te soññee, sëñ te joxe ndigal, te moo ne liy tax nit sañ a soññee sañ a joxe ndigal lépp daje na fi moom, muy xam-xam bi, tolluwaay bi, waaye bokk gi ci sëriñ bi te mu wér te jege lool, lépp daje fi. Bëgg sëriñ bi, doyloo sëriñ bi, sax dàkk ci bëggug sëriñ bi ak dàkki ko nu nekk, lépp daje fi. Mu ne moom wërta soññee, waaye day labiré kon ay bokki taalibeem. Est-ce que loolu képp rek war naa tax kàddoom yi, kàddu yu soññee yi juraat yeneen kàddu yu soññee ci noonu, ngir ñu xam ne kon moom nii mu ñàkkee bëgg a doon dara ngir ay kilifaam yi nekk ci kanamam Du leen jiitu, du làng ak ñoom, du leen jéggi, da leen di mujj ginnaaw, bàyyi leen ñu doxe nu leen soob, mu fas yéene jëfe seen ndigal. Jamono bu nekk mu koy tunglu di ko déglu. Kon day mel ne loolu ñun ñii fi ne bu ñu ci tënkuwaatoon, sëñ bi lii nga xam ne seetlu na ko, mu tegal ko, mu teg ci ay bëtam, mu naqari ko, loolu mën naa bañ a am. Ndax mboolem bokki taalibe yii nga xam ne dañuy dem ci li wër jumaa ji ak jumaa ja, di yër seeni téléphone, di photo woog, di senebak, di sol ay dàll ci biir wurumu jumaa ji, nga xam ne suñu yaakaar yi tey ëllëg, ki ñu gën a fonk, ki gën a kawee ci noonu fa la nekk, ñu war koo warmaale noonu ci biir ak ci biti. Loolu kay ñun ñi buñ dëkkuwaatoon ci kàddu yi sëriñ bi sax, lii mën naa bañ a am. Ndax ñun ñëpp kenn ku nekk am na kilifa, te kenn ci nun kilifaam sañul, ñemewul jege lu xeetoo jumaa ji di sol mbaxana, waxuma laa nag solo dàll, waxuma laa nag di xool ba xam yaa ngi ak téléphone am déet. Moo ne kon nun royee suñ kilifa yooyu, lii sëriñ bi bëgg nii day daal di jàpp ne day daal di mën a am. Kon lii li ci daje ci ay soññe bari na, damay defaat beneen vocal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Noo ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa As-Samadiyya, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëw ak yéen ginnaaw nuyoo bi, waaye ñu jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe bi, ak mboolem borom xam-xam yépp, ak mboolem ku sa numéro ne ci biir groupe bi, ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi. Di sant sëriñ bi bu baax a baax ci kàddu yi mu wax ci teggin ak worma sunu digganteeg sëriñ bi, rawatina jumaa ji. Texte bii nag matiim muy al muridiyatu adabun wa xuluq, ci lañ bëgg fa seen a ñëw saraa ko. Murid dëgg, murid daal ay teggin la ak jikko. Teggin la, jikko. Teggin al adab mooy yaru ak comportement bu baax. Bu dee ci istilaax taqook ududu sariya ak ci wàllu sóobu ci zahir ak ci batin. Xulux jamxu bi jamxu axlaax la, mooy jikko. Jikko mu tàmbale ci almuridiyatu laysat tarixan tutla awraaduha alal alsinati fa hasbu. Ak murid du aw yoon. Fii nag tarix majaas la ani tariqati suufiya, du aw yoon woo xam ne dañuy wird wird rek, wala ñuy yëkkati ay way ak i tagg, wala ñu mokkal ko ci dënn, du lool rek de. Kon du ay awraat yu ñuy jàng di ko baamu wala sikkar bu ñuy def kese kese kese, loolu ci la de, waaye du lool dong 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 de. Du ay way wala ay xasiida yu ñuy ci tagg yonent bi yu ñuy mokkal ci dënn yi, du lool rek de. Loolu nag ca la, waaye du lool rek. Bal hiya madrasatu adabin saamiya. Moom ak murit, moom ak murit ab école la wala université la boo xam ne université yar la, teggin la ak taalibe. Fii madrasatu adab dañ ko def istiaara ndax lim nekk surtout ci wàllu éducation, ci wàllu tarbiya, yar. Kon université ci wàllu teggin, ci wàllu taalibe, ci wàllu yar, waaye saami Yàlla université boo xam ne lu kawe la, nga xam ne lu kawe wàccuwaay la, waaye naanuwaay la bu sell. Mu def ko mawridu sharaab, mu nekk majaas. Kon yoonu naanuwaay la ngir laabal bakkan, tilim tilimu bakkan ak fóot ko, waaye bu kawe maqaama.
Waaye wa maydaanu tarbiyatin, moom itam fu ñuy yaree la, fu ñuy yaree la, ëtt la boo xam ne dañ cay yare. Ñu def ko wa maydaanu tarbiyatin, majaas la ngir lim nekk majaalu tarbiyatu ruuxiya asila, mooy bay ba nga xam ne borom reen yu dëgër la. Kon ëttub yaruwaay la boo xam ne dafa am reen yu dëgër. Waaye wa mihraaju arwaahin, escalier la bu ñuy yéegee ci wàllu ruux jëm fan ilaa xadratil xaq, jëm ci péeb Yàlla bi nga xam ne mooy alxaq. Alxaq tur la ci turu Yàlla yi. Kon jëm ci péeb Yàlla ba. Kon moom yoonu murit escalier la boo xam ne nii dafay yëkkati xol yi, yar ko, laabal xol bi, setal ko wecc ci lan min xadidil aadati, ci suufe suufe aada yi ñu miin, jëme ko ci ñobboxtaluk jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak toroxlu Yàlla. Waaye muy jëmbat ci ruu yi, muy jëmbat ci ruu yi ruuxuk ak njaamu gu set wecc gu dara koojul ci Yàlla. Waaye kon noonu la wa yusxiruha bi maqaami tawqir li saydil kainat sallallahu alayhi wa sallama. Waaye mu di ko yëgal ci maqaamam wekk sangub mbindeef yépp, muy sallallahu alayhi wa sallama, wekk ko ak màggal ko. Loolu la yoonu murit di jàngal. Bu ko defee mu jëmbat ci xol yi wormaal ak wekk képp ku am karaama, képp ku am ku Yàlla teral ci jaamu Yàlla yi. Kon gis nga yoonu murit mi ngi noonu. Kon mu wax ne nag Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu yoon wii da ko fondement ci fondement bu dëgër boo xam ne du rëngu-rënge. Moom mi nga xam ne moo indi lii nga xam ne l'islam moo demoon ba fàkk sunna si yonent bi, mu ñëw rëddaat yoon ba mu bees tàq ne ku bëgg a ñëw na ñëw ñu ànd ak man. Loolu mooy ab tariqatul muridiyya. Cheikh Ahmad Bamba moomu nag mi ko fondement, mi ko sos, da koo def nag ci fondement bu dëgër boo xam ne du rëngu-rëng, du doy di mukk. Mu def ko ci at tarbiyatu xabla tasaddur, maanaam ñu yar la, defar la, defar sa bakkan, yar sa bakkan lu njëkk ngay jiite. Waaye wal xidmatu xabla saxama, def effort ak liggéeyal ñëpp lu njëkk ngay jiitu di womate. Waaye ak topp lu njëkk wax, womatu lu njëkk di woote. Kon ci lii la Cheikh Ahmad Bamba fondement yoonu murid bi. Mu def nag ay teggin, fa jaala al adaba miftaax suluk. Cheikh Ahmad Bamba def yoon wi, mu def teggin muy caabi ci nga xamee ne ci la nit ki di sóobu, ndax nit munta àgg wala dugg ci yoon wi lu dul ci buntub ay teggin. Sëriñ Tuubaa daana wax ne kër gi ku fi jëlee teggin bi bàyyi woo fi dara, waaye ku fi jëlewul teggin yi jëlewoo fi dara. Kon yoon wi yoonu teggin la. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba def yoon wii mu def jikko ju rafet, muy taajul murid, muy taarub murid. Taaj bi mooy mbaxane buur yooyu. Kon li gën ci li ñuy tuwaalatoo mooy jikko ju rafet.
Moo tax mënuñoo gis murit bu yaruwul, yarul bakkanam, wala aji soobu boo xam ne yarul ruuxam. Kon murit égal teggin, soobu jëm ci Yàlla égal teggin, te mooy setal ruu, waaye yar sa bakkan, yar sa jëmm. Kon assaalik kiy dox jëm ci Yàlla, kooku moom faaw mu yar ruuxam, faaw mu am ay teggin, ndax Yàlla moom kenn du fa àgg ak ñaawi teggin. Ku bëgg a àgg ci Yàlla faaw nga am ay teggin. Man sa al adab urda ilal bisaat, foofu moom kenn du fa yóbbaale ñàkk teggin. Tax sëñ bi daana wax ne ku say waajur yarul àddina yar la, ku àddina yarul bàmmeel yar la, te ku bàmmeel yar faw da nga yaru, ndax Yàlla kenn du fa yóbbaale ñàkk teggin. Kon ay teggin mi ngi noonu.